Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi ziar. Xam nga waa ji li muy wax, xam nga li tubaab naan comparaison n'est pas raison. Da ngay comparer yoo xam ni comparable, ndax daf ci am lu bëri loo xam ni indiwu ko. Te bu fekkee ni da ngay comparer wala da ngay wax jëmale ko ci public, bul jël wax ja nga ni ña toog ca mbooloo ba nekk ay chercheur, ay professeur wala nitu santé wala nangam ñu nekk santé dinañ ma comprendre. Déedéet, da nga naan ka nekk ci ñuy déglu te jàngul école, nekk sénégalais di ma déglu, dina ma comprendre. Bu la kooku comprendre rek, boroom xam-xam ba dina la comprendre, ka nekk ca santé dina la comprendre, keneen keneen dina la comprendre, message ba dina jàll. Wante boo jëlee loo xam ni nañ koy interpréter affaire recherche la pour comparer ci ay affaire résultat par rapport ak yeneen domaine, boobaa di nga échouer ci kii ba. Au contraire, di nga indi lu graaw, mooy comme ñooñu niñ koy interpréter, kon da nga jàpp ni sida moo gën a oyof diabète ak tension, alors que c'est pas vrai. Ndax diabète, tension feebar la, maladie chronique la boo xam ni dañ naan la jàngal nooy dundee ak sa feebar. C'est-à-dire nekkul loo xam ni dañ naan la mën nga koo moytu carrément, mën nga def ay régime, def ay nang, mais mën nu la tee diabète bu fekkee da nga am ay prédisposition. Xëy na mën nga ko yeexal, mën nga ko maîtriser bu la dalee, mën nga ko dund ak moom, doo am benn problème parce que yaa ngi respecté li muy bañ. Mais sida, loo xam ne mën nga fexe ba du la dal, kooku da nga koy encourager mu def tout pour mu bañ ko dal. Mais beneen bi mooy ki mu dal, bu dafa ko war a encourager mu def tout pour dem faju ji, ba peut-être bokk ci ñi nga xam ni dinañ dem ba ñu jàpp ni dootuñu wàlle te feebar bi manifesté tul seen yaram. Mais avant ngay egg foofu, dafa am lu metti loo xam ne daf ciy am. Dafa mel ni sida daal dootul rey. Au contraire, éviter sida. Ndax lan? Mën nga ni sida du mooy lay rey, mais dafay def ci sa yaram nga am baisse immunité boo xam ni yeneen feebar daf lay yeb, ay yeneen feebar yu bari day ñëw ci sa kaw, ndax sa yaram da dootul am kàttanu défendre par rapport ak yenn feebar yi. Donc sida bi du yem ca sida ba, day ànd ak yeneeni feebar yoo xam ni moo lay sonal. Te garab yi ngay jël, effet secondaire dina koy am. Te boo di jël garab yoo xam ni bu yàggee dina am ci sa yaram ay màndarga yoo xam ni xëy na nit mën na bañ a xam ndax am nga feebar, mais ki nga xam ni dafa nekk ci kër docteur wala dafa nekk scientifique, boo xoolee yenn manifestation dermatologique ak wenn yi génn ci sa yaram wala feeñ ci sa yaram, koo xam ne dafa jël garab sida ay ati ati at, mën na commencer feeñ ci sa yaram ay complications yoo xam ni doo boobaa doo ci mën dara, te lu metti la. Donc loolu kenn da ko warul a comparer, déedéet. Sida moom kenn mënu ko comparer ak diabète ak tension, parce que bokkuñu, ndax bokkuñu prise en charge, bokkuñu effet bu ñuy def ci société, bokkuñu tam lu koy indi ak nan lay ñëwee ci nit ki. Gaa moom di nga gis koo xam ni am na sida mais deful dara loo xam ni mérité na ko, mooy dafa toog këram ñu wàll ko, ka ko wàll xëy na moo dem foo xam ne waru foo dem, mais moom daal moom deful dara pour mériter ko, donc am ko. Kooku Mu faju ak def yëpp am na solo, wante doo ni ko ku am sida da ngaa bon wala ku am sida mënoon nga fexe ba doo ko am par force, déedéet. Mais nag mën nga fexe ba dépistage yi ñuy def pour teel a xam sa yaram, bu fekkee ni da nga gis loo xam ni jaaxal na la wala da nga nekk situation boo xam et cetera et cetera. Mais sida ala kulli xaal kenn souhaité wul mu dal kenn, ndax mën nañ ko éviter, mais aussi mën nañu décourager ñi nga xam ni dañ koy mën a lawal ci population bi, ñu bañ ko def. Comme dañoo nekk situation boo xam ni du feebar bi kese lañ ci wax, mais dañuy wax situation wu ngóor jigéen ak benn phénomène muy nit ku bon jaarale ko ci ñooñu nga xam ne aussi dañuy def loo xam ni dara bugg ko, mu indi fi coow. Donc la fa indi coow li ak ñañ ko jaarale, loolu mooy débat bi. Mais débat bi du jël ay sida di ko woyofal wala di ko comparer ak yeneen feebar, déedéet. Fiñ ko jaarale pour jéem ko lawal ak ndaw yañ ko jaarale ak ñi ñu jox xaalis ak ni ñu koy defee moo ñaaw ñaaw koo xam ni foofu la débat bi nekk. Mais buñ ko jël di ko yóbbu foo xam ni dañ naan mel ni ki ko am daal jarul ñu koy daw, ki ko am sax mën na jàpp ni au contraire situation am demewul noonu, déedéet. Ali kalaj bi mooy ni mu jaare ak li coow li indi, nu ñuy def ba lu mel nii ñu arrêté ko, ñi nga xam ni ñoo responsable lu mel nii ñu sanctionné leen ba kenn dootu ko xalaat. Loolu mooy débat bi, mais pas ay jël feebar boo xam ne ñëpp xam nañ ni àdduna bi yëpp ñi ngi koy xeex. Yàlla dimbali nañu suñu réew dellu na ginnaaw bu baax, programme baa ngi dox normal, nit ñaa ngi ci sonn guddeeg bëccëg pour mu dellu ginnaaw. Yow ngay wax nit ñi comme si ku mu dal tam garaawul ndax diabète ak tension ku gën a metti. Déedéet, loolu problème bi nekkul foofu, déedéet. Statistique yooyu ak yenn considération médicale yooyu, scientifique yi nga koy wax, ñu analyser ko sur le plan scientifique, mais sur le plan bi nga xam ni moo jëm ci société bi ak perception sociale bi ñu am, kooku kenn waru ko comparer, kenn warul wax sax lu jëm ci ñaar feebar yële di ko comparer ak bi. Moo tax doy na waar day. Yal na Yàlla dolli sutura aussi, may ñi nga xam ne dañ nekk santé di communiquer, ñuy éviter genre communication yu mel nii, parce que xëy na ki déglu émission ba mu jeex mën na cee génnee loo xam ne dina ko tax ba interprétation bi du demee noonu, mais ki nga xam ne daggitu émission la ci gis wala dégginam tollul niveau boobu, kooku quand même yaa ngi koy dugal ci loo xam ni doy na waar. Donc vraiment c'est dommage que situation bu mel nii war nañoo communiquer neneen lu dul mel ni feebar bi. Xaw ma nag motivation yan moo tax ba ñuy communiquer noonu, mais daal warul. Waaw, au contraire dañoo war a gën a sensibiliser nit ñi pour ñu bàyyi xel ci seen bopp, éviter ko, moytu ko, te ku ko am dem faju ji, dem aussi éviter koo lawal. Mais tey loolu la ñu war a accès éducation bi. Vraiment c'est dommage que léeg-léeg ñenn ñi bu ñuy wax dañuy am loo xam ni dinañ ko bëgg a jàllale, ndax am na koo xam ni xëy na yërëm nga ko, bëgg nga ko défendre, bëgg nga wane ni ba far indi musiba nag. Loolu daal war nañ koy éviter. Yal na Yàlla dolli sutura.